Ñoo leen di may ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Gelwaar moo ni woon baaraam bu ñu tàllal joxoñ la, waaye juróomi baaraam yu ñu tàllal kuy dem yalwaan la. Juróomi baaraam yu nu bank nag mën naa nekk kurpañ wala dànk fanaanal. L'Observateur moom ngëpp bi njiitu réew mi di président Macky Sall def ci aw xëtam, ku kawoo la ko duppee. Journal Futurs Médias bi ne njiitu réew mi di président Macky Sall dogu na ne dina tànn candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Du ci yam, ndax dina ko gunge ci bépp boor, dina ko xeexle laata campagne bi ak bu nu àggee ca campagne ba. Président Macky Sall yamul foofu, ndax nee na candidat bi mu nar a tànn bokk ci Benno Bokk Yaakaar, li mu bëgg moo di mu jël raw gàddu gi ca premier tour yu élection présidentielle yu atum 2024. Si du Quotidien, élection yooyee xel ñaar la ci am ba xam dinañ ko def ca àpp ban ko jàppam déet. Journal bi ne la tax mu wax ko moo di ne langu politique gi yëngu na. Ñu xibaar ne Ousmane Sonko raje nañ ko ci fichier électoral bi. Benno Bokk Yaakaar ba tey mën a guta am candidat. CEDEAO di arto yabali militaire ci réewum Niger. Lii lépp si du Quotidien ay ingrédients la yoo xam ne mën naa tax xel ñaar am ci taxawale élection présidentielle ca àpp ba nu ko jàpp ca 2024. 2023 bi ñu nu yóbbu kaso bari na. Journal ne fa ne ñi ci nekk ci grève xiifal itam bari na. Lii tax ba administration pénitentiaire bi génne bataaxal di leeral. Journal bi ne ca kaa bu Ousmane Sonko la tàmbalee, di xamle ne moom Ousmane Sonko dafa lànk bañ a lekk, tax mu defoon malaise keroog guddik àllarba jàpp alxames ba 1 heure du matin di jot bay tegal 42 simili ca lañ ko yóbboo ca réanimation ca hôpital principal bu Dakar. Cheikh Bara Ndiaye moom it ñàkk a lekk moo tax mu lott ban yóbbu ko ca pavillon spécial. Mouhamadou Samba Djim, ñu gën koo xam ci Hannibal, moom it grève xiifal moo ko yóbbu ca réanimation. Le Soleil national ne administration pénitentiaire bi daal leeral nañu ba noppi di xamle ne ñoom ñëpp ña nga leen di toppatoo ca na mu waree. Toppatoo bi war dëgg ngir Ousmane Sonko am ko, faaw mu génn kaso. Ay soxnaam ñoo ko wax. L'Observateur ne Khady Kébé ak Anna Diamanka di aawoo ko ñaareelu Ousmane Sonko sàkku nañ jéggal ci njiitu réew mi di président Macky Sall ngir ñu mën a jotaat ci seen borom kër. Su ko defee ñu mën koo taxaw, ndax ne melokaan gi nu ko gisee jéggi na dayoo. Anna Diamanka moo ñaareel ba ci Vox Populi mu fay xamle ne Ousmane Sonko moo ni ko yëgatul wetu càmmoñam. Mu yokk ca ne Ousmane Sonko dafa tàmbali woon a am insuffisance rénale, gannaaw ba ca la rein yi tàmbalee defarwaat. Ana ne ni mu gisee borom këram neexu ko, ba tax muy sàkku ci njiitu réew mi di président Macky Sall mu bàyyi Ousmane Sonko, di sàkku itam ci première dame mu dawal xolop ndey ci doom. Ci Source A moom Anna Diamanka mu fay xamle ni Ousmane Sonko bi mu ko gisee dafa xoy ndaw ba noppi xees. Walf Quotidien soxnaay Ousmane Sonko daal wax na na naqar wi ni jànkonteel fi mu toll doore ko ca ba ñu barricade seen kër ak léegi. Ñu yokk ci itam ne bu ñuy seeti seen borom kër dañ leen di fuyee, ba ci njàqare gi nu am ci ka ëllëgam ëllëguk askan wa yeewoo ca Fass Boye dina doy waar. Enquête yéene kaay ne seen 63 doom ñoo faatoondoo ci ndox mi. Journal bi dafa dellu ca dëkk ba jox kàddu gi waajur ya, ñu sëgg sa ngéem nekk ci aw tiis ako naqar. Yéene kaay bi ne am na ci kër yoo xam ne juróom benni ndaw ñoo fa faatu, am itam génn kër goo xam ne 10 ñoo fa faatoondoo, di lu metti te daw yaram. Tribune ne monte nag 2 fan gannaaw loolee xew ca Fass Boye, gisaat nan gaal gu deqee Sénégal jëlaat mbëkk mi, 105 doomu aadama nekkoon ca, amoon ca juróom-ñaari jigéen. Jigéen gi amee yéene kaay 3 fan yi bu kenn ku dul Mama Koundoul. L'Observateur ne Mama Koundoul mooy ndaw si waxoon ne dafa ëmb, dañ koo sàcc, dañ koo kidnappé, dañ koo yóbbu ba noppee te sàcc doomam. Ndeke loolee dara du ca dëgg. Libération yéene kaay ne tey laa leen di wax na mbir ma demee. Moom Mama Koundoul jamono ji takk der yi niip lañ ko def, enquête ko, gannaaw ba ci la leen wax dëgg-dëgg na mbir ma demee. Mama Koundoul ne mësta ëmb, te loolee ñaari xaritam kese ñoo ko xamoon, ñoom sax ñoo ko digal deal bu ni mel. Beneen deal bu xale yu jigéen yi xewal jëmul kër. Journal L'As moo xëy di ci wax ba bindu ko ci aw xëtam. Yéenekaay bi ne jigéen ñi léegi ay produits yi la ñuy jël ngir defar seeni forme wala yokk seeni ginnaaw, te loolee njeexintal yu doy waar la leen di andil. Journal bi ne firnde li moo di ca Pikine, benn xale bu jigéen boo xam ne mbir ma moom fast track la ko bëggoon a def, maanaam ci diir bu gàtt mu am ci loo xam ne fu mu jaar gaañi ni gongo, tax mu naan ca siro ba lu ëpp ba dafa mujjee ñàkk bakkanam.
DSL.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.